Ñoom ñëpp dem final. Jongante nañ ba pare du 6 au 14 avril bi ñu génn ci Institut islamique. Résultat yi, incha Allah, léegi ñu feeñal ko. Ñu dalal monsieur Mamadou Talla, ministre de l'Éducation nationale, ak ñi mu àndal. Dañu xaar seen liste protocole, incha Allah, jox leen cër yi nga xam ni moom lañ fi am, ndax liggéey bi seen ab liggéey la. Waaye di wax rek ni démb rek ci waxtu wi moom monsieur le ministre mi ngi inauguré la Maison du Saint Coran, di meññeefum Grand Prix bu Sénico, muy kër goo xam ni tabax nañ ko ba mel na war a mel, ci war a teeru boroomi xam-xam, war leen a former. Ñu def ko fii ci Dakar, ci Hann Maristes. Monsieur le ministre inauguré ko démb, mook suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fa teewoon. Kon laata kàddoom di jip rek, monsieur le ministre mook mboolem yeneen nattaangoom yi mu àndal daañu leen jox seen cër ni ko kilifa yi sàkko. Kon su ko defee, dañuy woo soxna Asuba Maam Jaara mi nga xam ne moom moo jiite ndey daara national yi, moom it mu yëkkati kàddoom. Su daaneelee nag, ñu woo kiy jël kàddu sëriñ daara yi di Maam Balla Guèye, Maam Baar Sëriñ Baara Guèye, moom it mu jege si. Waxtu waa ngi xoj, kenn ku nekk it mus rek. Li ci des nag, xale yi ñoo ko moom. Yal na Yàlla eggaleel.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bu màgg bi, ci weeru màgg wi nga xamante ne mooy weeru Alquran. Ñu tànn ci benn bés, muy bés boo xamante ne Sénégal ak li ko wër ak àddina bi yépp tey ñu ngi koy seetaan. Waaye ñu di ci sargal mboolem jullit yi ne ci réew mi ak bitim réew, waaye di ci sargal nag sëriñi daara yi nga xamante ne tey ñoo waral bés bi, ndax ñoo jàngal xale yi ba ñu mokkal, ba tey ñu am ci ay champion yoo xamante ne ñoo toog fii. Te dama ne ñi fi toog yépp, muy góor di jigéen, ku nekk champion nga, ndax ba nga dalee ca département ba ñëw ci région ba ñëw ci national yépp, champion nga. Kon am nañ cant ak ngërëm goo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, di ko sant sëriñi daara yi. Alxuraan ni mu diise, ñu fexe ba tàggat ci xale yi, ba xale bu toog di jàng nga foog ne xëy na dafa judd ci làkk bi, waaye njàngal mu mokk ak mu jaar yoon rek la. Kon ñu ngi sant sëriñi daara yi, di leen wax ne seen bés bii yéen a ngi koy bokk ak mboolem julliti àddina bi yépp, ndax ñëpp a ngi leen di seetaan. Waaye di nuyu nag Grand Prix Sénico, ndax Grand Prix Sénico, gannaaw ba Fédération nationale des associations des écoles coraniques sampoo ci Sénégal, Grand Prix Sénico jóg ngir bugg a liggéeyal l'islam, ngir bugg a liggéeyal alquran, dafa jaar ci fédération bi. Ñu ngi nuyu suñu nijaay, suñu papa, sëñ Moustapha Lo, ci liggéey bu sell, bu tedd, bu yaatu bii nga xamante ne daf ko def mu wër réew mi. Tey ma yóbboo ne Sénégal yëpp a fi ne, muy góor muy jigéen, di 14 régions yi, waaye di 46 départements ci Sénégal, ñëpp a fi ne. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen bége ci bési alquran bi. Waaye du nuyu nag ki nga xamante ne moo waral bés bi, muy Grand Prix Sénico. Grand Prix Sénico, da nga def lu rëy, ndax tey mbég mii ñuy bég tey fii ñu ne ci Sénégal, waaye ñu ngi koy bégit ci àddina bi yépp, ndax dañu am vice champion nation international nga xamante ne mooy El Hadji Cheikh Dia, nga xamante ne dañ ko fas yéenee teeru ju tey, te muy produit Grand Prix Sénico. Kon ñun tey dañu am yeneen i mbég, yeneen i mbég, yeneen i mbég yoo xam ne dañ ko bokk ak àddina bi yëpp. Waaye di nuyu nag xaadimul Quran El Hadji Abdoulaye Dia, ndax El Hadji Abdoulaye Dia dafa tànn l'islam, tànn alquran, séddoo ko, séddoo ndongo daara yi, séddoo sëriñi daara yi. Fii ñuy wax tey jii, sëriñi daara bu dem sa daara yaa ngi fay fekk ay toni ceeb. Ñi sant Jàlloog ñi sant Ndaw yépp dañu toog, waaye seen xel dal na, xam na ne am na lu leen wuutu seen gannaaw, ba seen ndongo ya ñu fa bàyyi du ñu xiif, du ñu mar. Kon xaadimul Quran, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, fii ngay jële sa wërsëg di ko séddale askan wi, yal na sax, yal na yokku, waaye yal na la Yàlla may wér ak gudd fan, ndax sagi réew mi nga, sagi sa nawle yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi nekk fi, Yàlla dënk leen wërsëg, won nga leen yoon wu ñu war a jaar ba liggéeyal Yàlla, ba am ci ngërëmal Yàlla fii ñu ne ci àddina, waaye ko am ko fa ñu jëm, yal na yéex ci àllaaxira. Di nuyu nag ñëpp, di leen ndokkeel ci suñu kër gi nga xamante ne benn kër la ci Sénégal, muy Maison du Coran. Maison du Coran boobu Jullit yëpp a koy bëggee, ndax xëy na mënoon nga ko def feneen, waaye Maison du Coran, soo tabaxoon daara, ka nga tabaxal daara ji rek moo ko moom. Mais da nga ne Maison du Coran. Maison du Coran nag, mboolem jullit bu ne ci réew mi di jàng alxuraan, di jàng kaamil, wala ngay uuf àll war ak sa kër la. Kon Grand Prix Sénico, Fondation Sénico, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na sax, yal na jëm ca kanam. Xale yii di seeni doom, ngeen melloo neen ñu seeni morom melul. Fa ñu dëkk ñu sut fa ña fa ñañ fa bàyyi, ñooñe ñooy roy ci ñoom, waaye ñoom du ñu roy ca ñu bàyyi ñu mel ni ñoom, muy góor muy jigéen. Ngeen fexe ba jigéen ñi ngeen tàggat leen ba xam ne jigéen, benn jigéen bu baaxee mbaa mu jàng alxuraan, àddina baax. Ndax ku ne xam na ne yaay mooy yar, mooy boot, mooy def lépp. Kon ñu ngi sant Grand Prix Sénico, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla. Waaye nag di nuyu Moustapha Amadou Wane mi nga xamante ne mooy président national association des écoles coraniques du Sénégal, ndax moom xam na ne fu ñu ne fédération bi fi mu ne ndey daara yaa nga fa ca wetam. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, taxawaayam yal na yàgg. Waaye du nuyu mboolem kilifa diine bu nekk ci dëkk bi, ci biir fii ñu toog ak fi ca biti. Di nuyu itam ñi nga xamante ne ñoo organiser bés bi, Serigne Talla Diop nga xamante ne moom mooy le secrétaire, mooy le coordonnateur national Grand Prix Sénico. Ñu ngi koy nuyu ci taxawaayam, ndax yendalul fanaanalul, mu ngi ci àll bi, mu ngi ci département, mu ngi ci région, mu ngi ci commune, du guddee du naaj, mu ngi ci te binniwul onkul. Kon sëñ Talla Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci turi ndey daara yépp, ndax département boo dem fekk nga fa ndey daara, région boo dem fekk nga fa ndey daara. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaye di nuyu nag sëñ Ousseynou Gueye mi nga xamante ne moom moo yore presque lépp lu ñu organisé fii, ñu ngi ko ci sant. Waaye di sant Adama Mbuub mi nga xamante ne nag moo taxawee organisation bi. Waaye nag madame le ministre, ñu ngi lay nuyu di la ziar ci bés bii nga ñëw saa su ne di ñu wettali, muy madame le ministre de la femme Ndeye Saly Diop Dieng. Ñu ngi lay sant, lu mu xat-xat di nga ñëw, kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Di nuyu sëñ Adama Seck mi nga xam ne moom la ñu nommé directeur ca école ba. Di nuyu nag sama ndey daara yi, ndey daara yi nga xamante ne ñu ngi jóge ci Sénégal, fu ne ndey daara jóge na fa, du département, du commune, du région. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, seen ñëw bii yal na ngeen dellu ci jàmm fekk seen njaboot. Waaye di beral nag loxo région de Dakar, ndax région de Dakar ba ñu commencé, dama ne département bu ci ne dafa am bés bu mu ayee te dama indi 100 ndey daara. Département Dakar ba mu ayee, Adja Fatima Ndiaye di présidente département Dakar indi 100 ndey daara. Département Pikine ba mu ayee, Aïda Bousso indi. Département Guédiawaye, département Rufisque, Adja Ken Ndiaye yi nga xamante ne mooy régional andi ay ndey daara. Waaye mënumaa toog Alaaji Njuga te santuma jury bi, ndax suñu amee tey champion, vice champion du monde, jury bi la. Mahmoud Aroun Mahmoud Bousso, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal Yàlla, ndax sagi réew mi nga, sagi lislaam nga. Di nuyu bu baax sa gan gi Cheikh Abdoul Aziz, waaye du nuyu mboolem kilifa diine yi fi ne, di leen ñaanal Yàlla lii yal na sax. Sëñ Basiru Xaadim Aw Ba, mënuñu laa ñàkk bañ a beral nuyoo, ndax démb ba minuit yaa ngi fi ak ñun, tey suñu kilifa sañ ñoo yónni, sañ ñoo digal. Kon soo toogee ak ñun ba waxtu woowu, xam nga ne yow la ñuy defal. Waaye nag di soññ sama ndey daara yi, di leen wax ne ndey daara de dafa am lu ko tax a jóg, mooy di dem ca daara ja, di saytu daara ja, di toggal dongo ya, di leen fóotal, di leen toppatoo lu sëriñ ba munta doxi nga doxal ko ko, tey yépp nga yóbbu ko ca daara. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, di wax ne incha Allah ba déwén ñu dem nag teeru ji suñu gan gu màgg googu di vice champion du monde. Ñu ngi ut champion de, waaye amagum nañu benn champion boo xam ne yaakaar naa ne buñ ko teralee rek, champion bi ñuy ut mu ñëw Sénégal, Yàlla dina ko findi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
Jërëjëf soxna Suba.